والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا.
Day def financement ci biir. Buñ jàngee xaj na bayit yi danañ ko génne ci biir. Sëñ Tuubaa nag ci bayit yi xasiida yi day am loo xam ne nii ci kaw la koy wax, waaye am na loo xam ne nii yaa koy déggee ci biir la wax, maanaam du lum tudd, waaye yaa koy jàngate waat ci biir. Nga xam ne sëñ bi dañoo bëgg bëgg bu wér goo xam ne bëggeel mënu ko féete kaw, ba pare ci biir bëgg gi nag moom profité ci tracé ñu ni ñu war a doxale suñu àdduna ba am bien-être ci kaw suuf. Wone na ko tam loo xam ne bindu ko rek, da ko wone, wax ko, jëfe ko. Nañ jàng bayit yi ñu déglu. Sëñ Tuubaa da ne, wala tax ñu contextualiser ko, Matlabu Chifa yi, sëñ bi bi mu koy bind dafa tawat tawat yoo xam ne nii kenn mënu laa wax tawat ji ni mel ba mënta jóge fi mu tëdd. Kenn ci soxna Ummahatul Muridiin, kenn ci soxna yi moom la woo di wax muy bind, waaye moom mënta téye xalima toog di bind nii. Fenn rek nga doon wax ngay xam ne sëñ bi jaaxal na la, mooy waxtu julli jot. Keroog sëñ ma jama maa ngi ko dégg fii mooy waxtaane waxtaanu julli bi muy waxtaan rek, sama xel dafa dem ci loolu. Nee nañ sëriñ bi bu tëddee ba waxtu julli jot, bu ñu noddee, bu dee bëri ba jóg di julli, da nga naan déedéet, kii du kii tëddoon fii. Waaye bu noppee ci julli gi ba dem tëddaat, da nga naan ka doon julli du tëdd nii. Noonu la fonk yoon waxtu julli ak tawat ji la muy metti metti ba mënta toog bind, ndax bayit bi mu wax firndeel na loolu. Nee na: wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta urani muxtadar. Nee na tawat ji, yow Yàlla, maa ngi day jàmbat suñu borom tawat ji, moom du jàmbat lu dul Yàlla. Ne maa ngi mel ne boo ma xoolee da nga yaakaar ne damay sukuraat. Xam nga kon tawat yooyu ñun ñëpp mën nañoo d'accord ne tawat yooyu ju metti la, ndax Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Nee na boo ma xoolee da ngay jàpp ne damay sukuraat, sama ruu mooy dem ndax metti ba mënta bind, woo ñu koy bindal muy wax. Foofu nag man li ma fi xalaat, sama xalaatu bopp la nag, wute wut ak xalaatu kaneen, waaye damaa jot ne sëñ bi daa bëgg jullit ñi bëgg koo xam ne nii daa jàpp ne tawat jii de boo wutul moo koy yóbbu, moo koy yóbbu. Moo ne taxawal, man bala ma fay jógee ma layal sama xeet. Noonu laa ko mën a dégg, ma layal sama xeet, jullit ñi ma layal leen. Ñooy victime yi, sunu borom mooy juge bi. Mu mel ne daa nekk di ñu layal. Bayit bi mu njëkk a wax dane: washfi jamia al muslimina aajila summa qihim xawfan wa xusnan aajila. Moom moo tawat de, waaye nee na sunu borom maa ngi lay ñaan, jullit bu tawat na gaaw wér, jullit bu tawat rek na gaaw wér. Xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa wuuteeg ñu bari, ndax moom ñi ko jege sax buy wax du leen privilégié, ndax du privilégié sax boppam. Gis nga murid gi tuddul Bambiya wala Xadimiya wala Muridiya. Muridiya ñun ñoo ko tuddee conventionnellement, waaye sëñ bi neewul Muridiya sax. Sëñ bi l'islam rek la ko tuddee, ndax murid mooy ki bëgg a jëm ci Yàlla, waaye du Mbàkkiya su ko neexoon mu tudde ko noonu, wala Bambiya ndax li mu tudd ci Ahmad Bamba, wala Xadimiya ndax liñ koy dàkkanteel Seexul Xadim. Yooyu yëpp su ko neexoon mu tudde, waaye da ko bàyyi ci ni ko Yàlla mu xam daa yilif jullit ñëpp. Moo tax mu ne wasfi jamii al muslimina ajila. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi di bëgg piéger sax, ne ko: man assasa tariqata al muridiya, kan moo sos yoonu murid? Tubaab bi daa bëggoon a dégg mu ne ko man, waaye da ko ne ussu tariqa al imaanu bi tawxid wal islam bil fiq wal ihsan bi tasawuf. Xam nga koy laaj kan, da nga bëgg ñu tontu le ne man, waaye sëñ bi da ko ne fondement yoonu murid bi de, da ko ku fondation yoonu murid, mu ne ko fondement yoonu murid bi de ci iman ak islam ak ihsan. Nga xam ne dafa corriger question doo ko tontu. Kon Sëñ Tuubaa moom kenn du ko piégé, jullit ñëpp la bon. Loolu tax mu ne was jami al muslimina aajila summa qihim xawfan wa xusnan. Yàlla lay waxal, mu ne ko na nga leen fegal al xawfu wal xusn, mooy njàqare ak tiit. Na nga leen ko fegal, ragal ak njàqare, xeeti tiitaange yooyu yëpp fegal ko ñii jullit. Daal di jëlaat beneen bayit, daal ne wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqisum bi kusri sanbihim. Wa najjihim mooy musal leen ci musibay adduna yeeg yu àllaaxira yépp. Wa aafihim, jàmmal leen, may leen jàmm. Waltuf bihim, na nga leen ñeewante. Wala tuwaaxisum bi kusri sanbihim, seen bàkkaar yu bari yii nag bu leen ko jàppe de.
Yàlla lay waxal, ñun lay layal. Daan ne fa innahum, ñoom jullit ñi, wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Nee nañ jullit ñi luñ la mooy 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 mooy, xamal ne yow mi nga xam ne kenn nga, yow kenn nga, amul beneen yàlla bu fi nekk nga xam ne mën nañoo de transhumé dem ci beneen yàlla wala yooyu, yow rek yaa fi nekk. Nee na luñ la mooy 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 mooy, duñ la bokkaale keneen, ndax keneen amul, yow rek a am. Yàlla la jàkkaar lool di wax ak moom di ñu layal. Toujours dañuy mesurer bëgg gi, te niñ koy mesurer mooy il faut ñu contextualiser ko, jamono yan la ko waxoon, lan moo ko daloon ba tax mu di ko wax. Yooyu boo ko ci deful, poids bi mu war a am du ko am dëgg-dëgg. Mu dellu daal ne wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yadharu. Nee na seen yaram yii, yaram yi jullit ñi, woyof na woyof boo xam ne ni sa mbugal gu metti gi attanuñ ko de. Daal tey tegaat ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada. Du àdduna li ko fi tàmbalee ba àllaaxira, seen xol du jeng jëm ci beneen buur bu dul yow. Suñ bor Sëñ Tuubaa mooy continuer di wax daal ne lakinnama talassusul jawaarixi afdaahumu li aqbahi alqabaahi. Xaj na gi bind gi ñu leen bind ci ban rek mën naa am loola rek moo leen yóbbu ñuy def mbon mbon, waaye yow duñ la bokkaale. Waaye gis nga bayit wi mu ciy jeexale, daal ne falaa tuwaaxisuum bi maa laa yanqusu. Bàkkaar yi ñuy def, boo leen digalee ñu lànk bañ ko def, boo leen teree ñu def ko, maanaam loola amul dara lu mu lay affecté yow, amul dara lu muy wàññi ci yow. Kon loolu bu leen ko jàppee. Sa xéewal yu bari yi itam nga xam ne dara doyewoo ko ko, ndax yow dara du la yokk dara, bu leen ko xañ. Waa léegi kii mënees na koo fayal mbëggeel gii ko bëggee nit ci contexte bii, feebaree nii, taweti nii, ba jàpp ne day génn àddina, layale nii nit ñi. Léegi lan lañ ko war a faye ñun? Nañ ko seetaat. Liñ ko war a faye mooy buñ dañ di nekk ci lim ñu digal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, na feeñ ci suñ wax, na feeñ ci suñ jëf, na feeñ ci suñ jëflente, na feeñ ci suñ col, na feeñ ci suñ lépp. Kenn mënu ko fay, waaye boo ko doon fay noonu nga koy fayee ba noppi jéem a mel ni moom. Sëñ Tuubaa nag kenn mënta mel ni moom. Sëñ Saaliwu daana wax ne saytaane am na fu mu ñu jekkoo, mooy dañ naan ah Sëñ Tuubaa de kenn mënta mel ne moom, waaye nag ci jéem a mel ni moom ci ngay rawee sag maas. Kon dañuy jéem fi mu teg tànkam wala fi mu ñu tegloo suñ tànk, ñu wéy di fa teg suñ tànk ba fekki ko. Bu ko defee bu boobaa ramm gi day yomb lool, waaye ramm goo xam ne di da ngay àgg intervention yi bari lool, nga yàgg fa lool, musiba la de mbokk yi. Tey jii su ma dawaloon sama oto, amul assurance, aw ma permis, aw ma dara, romb police bi mu téye ma ne ma ràpp ci giri bi, dinañ ma ràmm de bala maa woo sëñ Xalil mu ñëw. Moo tax li ko doon gën a yombal, sa pièce yépp mat, nga jékki rek daal di passé jàll. Nañ matal suñu pièce, mooy li ñu sëñ bi digal nañ ci nekk, lim ñu tere nañ ko bàyyi, te mooy la ñu Yàlla digal, la ñu Yàlla tere. Léegi nag des na beneen point boo xam ne nii dama ko jàngate ci biir bayit yi. Damaa gis ne sëñ Tuubaa nee nañu xalal nañu benn yoonu développement bu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu nag nekkul ci bayit yi ci kaw, waaye ci suuf la nekk. Yaa koy rët, yaa koy jàngat rek ci biir. Xam nga sëñ Tuubaa dane wasfi jamia al muslimina ajla, wasfi jamia al muslimina ajla, yow Yàlla na nga saafara jullit ñépp. Loolu daa mel ne wax nañu ne ñu dem leen tabaxi hôpital yu sophistiqué yu doy, former ay médecins yu doy ak ay sage-femme yu doy, setal dëkk bi, andi ndox mu doy, lekk gi baax, mbedd yi set, lépp set. Loolu ku ko def, ñaan gi day nangu par force, parce que boo feebaree rek da ngay daal di dem faju ji. Te sëñ bi was fi jami al muslimina ajila la wax. Kon mbokk yi, loolu la woon. Beneen yoon dina àggale voie de développement bi ba mu àgg économique ak banque yi ñu fi war a tabax te ñu war koo déggee ci waxi sëñ bi, insha Allahu taala. Waxtu wi jot na. Aqulu qawli hada Wa astaghfirullah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا.